Daal di wax ci guddi bi, buñ ko woowee rek mu commencé nag léegi di changer nag jikko nag, di ñu wan jikkoom nag. Ku wax ak moom xel lii sax mu ne: "Lan nga ma wax? Pourquoi ngay waxee nii ak man? Lu tax ngay lii lii lii?" Ma ne ko: "Fii kenn ragalu fi, ndax yow doo suñu papa, ñun duñu say doom." Ma ne ko: "Dafa am benn problème bu am tey jii nii, lii am na." Mu ne ma naam. Ma ne ko: "Da nga ni yow da nga demoon." Ma wax ak moom, ma ne ko: "Da nga demoon ci avocat bi." Ma ne ko: "Avocat doo dem ci moom nga wax ak moom, mu wax la nga jox ko xaalis nga dem, mu dem. Loolu amul fenn. Avocat boo waxee ak moom ba pare nga nangu mu jël sa dossier, moom dina jël, di nga jël xaalis bi jox ko, moom mu retourné jox la benn décharge boo xamante ne wane na ni que contrat bii moo leen lié pour mu jël dossier bii nii." Rok su ma jël sama temps wax pendant 5 minutes ak moom ba pare, xam nga lu ma ci tegal? "Répéter li nga wax, dégguma li nga wax, dafa am lu ma doon def." Ma ne ko: "Kan man ma répété?" Mu naa. Ma ne ko: "Xaar ma, ma ñëw." Ma tëj sama micro. Appel boobu di yeggali na pendant une heure ou 2 heures de temps, man tontuwaatuma parce que dama jàpp ne ko li muy def moo ko tey. Léegi rox moom mu ne déggul li ma wax. Appel bi jàll na ba ñu coupé, mu xëy 10 heures mu envoyé ñun ñëpp décharge boobu noonu, te nee na moom déggul woon li ma ko laaj, te kenn waxaatul ci wax, répété wu ko man li ma wax. Kon déggoon na ko, da doon jéem a di dof doflu ci kaw nit ñi. Bim ñu ko yónnee, ñun ñëpp ku ci liir, ma ne ko bi ma ko envoyé, ma ne ko: "Ok, d'accord, gis naa ko, may ma ma xool ko, je te reviens." Ni ma ko xoolee, man dafuma jinne jàpp ma. Bi ma jëlee feuille bi ma xool ko rek, gis avocat décharge lan la ci photoom di wut, photo avocat bi yoonam nekku ci, nañ waxante dëgg. Mu bind français yoo xamante ni élève CP sax boo ko joxee tey jii faute yooyu du ko def. Avocat nit ku toll ni moom, est-ce que dina jël yenn faute di mu koy def ci biir lettre bi? Ñu wax ci ba bu bëgg a dee, ñun ñëpp ñu wax ci sans moom dugaluñ ko, ñu waxtaan ci ñun suñu biir ba d'accord ni ko effectivement lii nii faux la. Xam nañ ni ko faux la, ñun ñëpp xam nañ ni ko faux la. Ba pare retour ci biir décharge bi, on n'a pas écrit que ni c'est un paiement des honoraires pour dossier Dieynaba, mais dañ ci bind remboursement. Ça veut dire que moom ci boppam xam nañ ne moom niveau bu mu toll loolu rek, français yooyu rek la mën a bind. Buñ ko d'accord loolu yëpp, ñu ne baax na, nañ noppi rek, bàyyi ko ci biir. Moom na taal laay fam, bu taalee laay fam, ñun suñu objectif mooy ñu dem setal suñu bopp. Loolu mooy objectif bi. Bi mu taal, mu ñu insister ba mu taal live bi, mu taalee live bi, ñu daal di dugg insister ñu kii. Léegi bi mu ñëwee, ñun ñëpp ñun on se demandait ndax moom sañ na jël décharge boobu noonu mu daal di koy taf ci live fam. Mais gis ngeen lu mu def, dafa baare yëpp baare. Buñ ko gisee, ñun ñëpp dañoo messageante, ñu ne ndax kii moom kan la yab. Ñu wax loolu yëpp, ñun ñu yéeg live boobu, yéeg nañ setal wax ji ne moom compte bi, moom moo doon recevoir xaalis bi. Ñun ñëpp ñu leeral loolu ba mu leer naññ, ñu ne carrément lu ci munti am moom la. Te biir avant muy taal live bi, dañ ko laaj ne ko: "Yow ba ngay dem di jox avocat bi xaalis, du amoon nga témoin?" Mu ne: "Waa, am naa témoin, Moussa mu ngi fa woon." Moussa moom mooy magu Dieynaba bi. Ñun mu parce que ñun amuñu woon relation bu ñu amoon ak famille bi, moom moo nekkoon ci diggante bi. Ñuy def cagnotte yi, moom moo am relation ak ñoom, modératrice yi, moom moo am relation ak ñoom, ñeneen ak ñeneen di sekk dossier bi yëpp, moom moo am relation. Léegi mettre ñun ñëpp en relation, ku ciy nekk di ko laaj numéro keneen sax, danaan la dina la dem tuur lëndëm ba romb ko. Ndax nabu bii nii ba ami amee doom, daf ko laaj numéro am, mu ne ko carrément ami fan yi dafa fee bi mu accouché dafa sonn, moo tax patati patata wax. Ñu daal di d'accord loolu, nabi ne patt bàyyi ko si biir. Roxu boo leen bëggee dégg dëgg, damay wax dëgg rek te Yàlla tax ma wax sama akulaay taala. Xel bu sell dafa dóor xaalisu cagnotte bi. Man maa ko wax, dama assumer li may wax te ndax dama am preuve teg ko fu ko leer. Xam nga lu tax ma am preuve teg ko li ko leer? Comme kii lu mu wax sànq, avocat bi maître Moussa Sarr la tudd. Ñun dañoo dem ba ci cabinet maître Moussa Sarr. Maître Moussa Sarr ba mu gisee décharge bi mu ñu envoyé, ñu imprimer ko, yóbbul ko ko ba si moom, tegal ko sur la table ak kan si ak frère Dieynaba bi. Maître Moussa Sarr dafa ne carrément lii ça ne vient pas de son cabinet, bindu ko, xamul lu ci nekk. Mu ne carrément: "Moussa, yéen ñaar ànd ngeen fi, ñëw ngeen fii ba si man. Ba ngeen ñëwee fii nii mooy ça veut dire dafa demoon pour gagner confiance nit ñi, pour wane ni ànd na fa ak Moussa peut-être." Loolu la profité ne jour boobu la joxe waale xaalis bi. Mu ne ñëw nga fi, mais ay conseil rek laa leen jox.
Noonu toogal de, bàyyil, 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 bàyyi Pape Maxa introduire ko, parce que Pape Maxa moom mën na expliquer foofu. Pape Maxa, tëjee sa micro. Pape Maxa.
Waaw.
C'est bon, ouais, c'est bon.
Waaw, ça va, ñu ngi lay nuyu Pape Maxa Pape.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay.
Pape Maxa mi moo nekk Jëkkëru Jaynaba.
Moo nekkoon ex jëkkëri Jeynaba, moom ñoom ñaar ñoo am doom.
ex Jëkkëram. Ay waay.
Waaw.
Massa, ñu ngi lay sigil ndigaale, massa, ñu ngi lay dalal.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk si di leen si jël seen wàll.
Massa.
Pape Maxa dafa am appel wala?
En attendant Pape Maxa di ñëwaat, Rox.
Nit ku nekk.
Waaw, vas-y, vas-y.
Nit ku nekk mën nga am alal, mën nga am lépp, mais am nit ku la taxaw looloo jafe. Donc maa ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax ci taxawaay bi. Di nuyu Ami, di nuyu Torodo, Nabu, ah, di nuyu ñëpp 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 daal, remontada ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Rox tamit maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi delloo siyaar bu baax sëñ bi, ñu ngi delloo baal.
D'accord. Donc waaw, comme nu ko Torodo doon waxee léegi, foofu laay àggale ni ñoom Ami, wax dëgg fa neex Yàlla ji suñu xaalis, ñun aussi la famille, ñun tamit ji suñu xaalis. Au contraire, moom sax bu mu simulee ni que dafa feebar, man maa woo Moussa na ko: "Moussa, Amine daf ma woo na ma xel dafa feebar." Ma ne ko: "Ah Ami, xel est-ce que dafa feebar?" Mun ma waa dafa feebar. Ma ne ko: "D'accord, kon dinaa ko woo nemmeeku ko affaire yooyu noonu." Mun ma gaay de dañ ko atteindre. Ma ne ko: "Ah waa, baax na, dinaa ko woo." Ma woo xel, xel simulé, bon, def benn def ay affaire. Ma ne ko: "Lan la?" Mun ma: Waaye ça va, ça va nii, xam nga, xaw a deewal baat. Ma ne ko: "Waa, mais yaa ngi tane?" Mun ma: "Waa, maa ngi sant, maa ngi sant. Noo def naka, lu lay metti?" Mun ma: "Waaye yaram bi yëpp quoi, xam nga, jouer cinéma quoi." Bon, ma ne ok, amul problème, nit ku nekk aussi tamit aussi nañ def suñu kii rek, suñu wareef rek. Ma daal di jël, ma daal ne Moussa, lu ñu dajale woon te xel dafa feebar, nañ ko ci yónnee benn somme boo xamante ni bon dina ci mën a dolli ci lu mu yor, mu jënd ci garab ak yooyu noonu kati kaw moo nekk suñu participation, parce que nit ku la nekkal ci naaj bi nga nekkal ko ci kër yi, du dëgg? Allo, allo.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Voilà, léegi nag ma ñëw, Moussa ne ma waa, ma woo Moussa, ma ne ko: "Moussa, nañ ko yónnee, nañ ko yónnee benn Nañ ko yónnee benn 50 000, comme ça suñ ko yónnee 50 000, moom dina ci dolli affaire, comme que dafa nekkoon Kolda, léegi dina ci mën a paas ñibbisi wala doog mu jënd ci sëri ci pour njabootam, affaire yooyu noonu këtti këtti.
Tapote leen live Tapote leen, mu ngi bëggee.
Ci loolu lañ toll. Nekkate la gaa demul Kolda, bougéwul fii jam ñaajo bi, au contraire mixta la nekkoon doon def ay yëfam. Ba benn jour ma gis sama waa kër ñu yónnee ma live juge bi, affaire yooyu, ma dugg ci live bi, affaire yooyu, gis xam nga ñiy wax di saaga, affaire yooyu noonu këtti këtti. Ba ñuy wax di saaga yooyu noonu yëpp, maa ngi toog di concentré wu rek di déglu. Après bon, ça m'a énervé un peu parce que insulte yi moo taxoon ma ne d'accord. Léegi nag ma dekk di xool, ma dégg kenn du wax suuf naan ko gis naa ko sax mixta. Par la suite may waxtaan ak ñoom waa tim bi, ba may waxtaan ak waa tim bi aussi, ñu ne effectivement loolu am na, ñu teg ko ci ay sources yu claires, ñu wan ma ay sources yu leer, ma xam ne kii donc kii dafa jël suñu xaalis, dafa jël xaalisu Jaynaba dem def ko ci lu ko neex. Mais bon, mooy lu ma waxoon ci live am rek, su jëloon xaalis bi lekk ko.
Xaaral.
Def ci lu baax.
Daawur. Xaaral.
Waaw.
Baal ma, bu rafetal wax bi.
Waaw.
Dafa nekk ci te mixa, xam nga moom góor jigéen la, da koy nëbb.
Yaa ngi dégg? Non, loolu engagé wu la, man la engagé. Yow bu la neexee sax noppil, parce que nekkul sa digganteeg Yàlla. Yow man la engagé. Góor jigéen la, da koy nëbb, ubbi ubbi let la. Cees sa dëkk, mais faram ki muy génnal mu ngi Kastoor. Xaalis bi mixaale dem jël fa appartement meublé, di jël góor jigéen ñi ndaw yi di tëddanteeg ñoom foofu. Merci beaucoup, continuer. Loolu man mii la engagé. Léegi yow continuer loo fi nga nekkoon, Daawur. Merci.
Man de je suis ébahi. Je reste figé. Lu lii moom waaw. Léegi bon, xel loolu la def, daa di jël xaalisu Dieynaba bi, daa di ci def lu ko ci neex. Mais bon, après ci la remonté, ci lañ créé benn team, ñu waxtaan suñu biir, ñu dem déposer suñu plainte avec ampliation man bu Junior ak Moussa ak Toro Domi moo ñu ci ñooñu ci taxawu ba néganiki. Waaw, donc Rox daal, en grosso modo noonu la affaire bi demee. Léegi xel daal jël suñu xaalis, yàq suñu nelaw, daal di étaler suñu toute une vie boo xamante ni daanaka ñun ñoo ngi ko doon souffrir ci suuf.
Waa léegi man, xam ngeen yéen man fan laa leen mere. Yéen nit koo xamante ne bokkut ak yéen, bokkul seen famille, nan la mën a ñëwee ba pare naan famille bi duñu wax? Dama doon romb ay laay fam de, famille bi duñu wax, man mii maay génn di wax, famille bi man lañ yebal. Yéen lan moo tax ngeen bàyyi xel mu sell? Yéen ñëwoo leen, yéen kii leen mun mooy yéen mu daal di leen accaparer ne yéen du ngeen génn wax. Comprendre nga? Pour man tam benn instant tam dafa xaw a yomb trop. Yow koo xam ne nekkul seen mbokk, xamoo leen ko ci maam Adama ak Awa, mu jël leen jël mu njëkk. Même maa ngi doon gis am na ñu doon wax naan dañoo bëgg a gis famille beeg yooyu, mu naan famille bi duñ ñëw, man lañ jiital. Waa loolu tamit nag daa xaw a doy waar, nga baal ma daawur.
Waaw, xam nga soo gisee loolu noonu yëpp.
Waaw.
Xam nga dañoo nekk ci benn mbir boo xamante ni dafa xaw a doy waar. Lu tax ma ne dañoo nekk ci mbir bu doy waar mooy que depuis 2021 ñoo ngi ciy daw. Soo xoolee en 2022 xaw ma 2023 sax, génn nañ woote, def benn point de presse à la maison, ñun ñëpp ñu toog, moo ngi ci YouTube bi avec waa 7TV ak waa Sene People xanaa Seneweb. Donc chaque année veyu anniversaire Dieynaba wala boog avant muy ñëw dañuy def point de presse. Donc pour lan? Pour béral affaire bi, pour mu mën a pour wane suñu alerte. Est-ce que comprendre nga fu may waxee? Donc ñun tout le temps dañ doon wane benn signe d'alerte pour ñu dimbali ñu.
Merci beaucoup. Kontaan naa, merci. Dior, maa ngi lay nuyu.
Ci affaire bi. Parce que aussi dañ ci doon dem gendarmerie, di ci dox, di ci dox pendant 2 ans, waxuma 3 ans de 2 ans. Maanaam 2021, 2022, 2022, 2023. 2 ans ñu ciy daw. Suñu dawee ba à la gendarmerie, suñu toogee la gendarme bi wax ñu la même chose. Nañu noonoo, c'est que donc vidéo bi bu muy dugg ci oto bi moo ngi nii, mais oto bi plaque bi la ñuy xool, plaque bi bon, ñoo ngi xool ci Suzuki Vitara la bu gris la, mais plaque bi leerul trop, affaire yooyu noonu këti këti. Bon, ñu ciy daw à chaque moment, comme que aussi c'est la loi te aussi enquête la, enquête criminelle la, dafa am ñu koy yeeyoo. Ba Yàlla dogal ni que sax le gars nu mu tuddati, gendarme bi bu yoroon enquête bi, ñu affecté ko fii nii gendarmerie bu ville Plateau, Leclerc. Ba Moussa moo doon dox yooyu noonu yëpp. Moussa mooy ànd ak papa Dieynaba, des fois mu ànd ak Maxa sama trondo, daal di dem foofu.
Di ñi laajte ay renseignement, di laajte ay renseignement. Mujj gi sax dañoo mujj ba dañ ci à peu près dañ ci am, dañ ci maar, parce que saa yu ñu demee rek, même chose lañ ñuy wax, même chose lañ ñuy wax, même chose la ñuy def. Donc ñu jàpp ni que on était un peu désespéré. Lan lendemain anniversaire Dieynaba, xawma bu ñuy wax rek, nekkate suñu benn dëkkandoo bi ñuy wax ami bu sëñ Fallou, maa ngi koy ziar bu baax, moo ñëw signalé ko xel, signalé ko affaire bi, tegal ko affaire bi nu mu demee. Xel def live, suggéré ma ci expliquer. Bon, je me suis dit que lii opportunité la tamit aussi pour que ñu wane ni que suñu mécontentement ak ñu jéem a expliquer nit ñi ñëpp affaire bi nu mu demee. Mais le gars en a de le gars moom daf ci profiter, mu ut def ci utukaayu xaalis, comprendre, jël xaalis bi dóor ko. Waaw, effectivement, parce que daf ko lekk. Ami gisul xaalis, ni Torodo, ni remontada, ni mbaw, ni maanaam Modératrice am yëpp kenn gisu ci dara, parce que soo envoyé woon xaalis, turam mooy feeñ.
Waa léegi Balla. Balla.
Man mi ci wàllu boppam cagnotte bi man daan naa ci def.
Waaw, parce que moom wéebam la leen jox. Xaaral, may ma tuuti ma ñëw, parce que yéen damaa defe ne xanaa yéen xamoo leen xel mu sell. Man sànq loolu laa leen wax ci téléphone bi. Yéen xel mu sell mii, kii moom moo nekkoon ci soko, moo nekkoon ci cogg soko, moo daan fompal soko no stress ay dàllam.
Mais xamuñu ko.
Soko su laay fee bu naanee café, bu saagaa ba sonn, bu jëlee pause, moom mii moo doon dugg daan def comédie ba pare neexul. Yaa ngi dégg, bi mu nekkee ci soko di cogg foofu, soko jàppe ko benn dof, mu commencé di jële ci ay information soko di ko yóbbul aada coq. Léegi bi ko soko yëgee loolu, ci la ko soko bloqué, bàyyi ko, ci la dem di maral aada coq, aada baqata. Léegi bi mu demee ci aada coq foofu, mujj gi mu ànd ak doomu ndeyam dulkat bi nekk Dubaay, ñoom ñaara nekkoon doon diyo. Xam nga lan moo nekkoon seen liggéey? Kii moo njëkk a taf fétisu Joor Jéey. Joor Jéey dafa ëmboon ndeysaan, doom ji mu mujjut a ñëw. Comprendre nga, mu am ku mu wóolu, photo affaire bi yónnee ko ko. Man kii ba mu ko defee photo profil laa xam ne kii amul, kii waxuma la xaalisu néew sax de, mais kii néeg naa tiim nit jamate ko ba mu sedd, ndax kii doomu xaraam la. Kii li mu def dafa bari, te kii nekkul référence. Kii liir la jël boo xamante ne dundul, mu jël ko def ko profil di ko affiché. Comprendre nga, doon di jàpp nit ñi, di leen taf, di leen saaga. Léegi nag dama bëgg yow nga ñëw ci faux compte yi, après buñ paree ñu doog a avancé. Tooroodo.
Roxu.
Waa.
Waaw, vas-y.
Gis nga Roxu.
Waa.
Gis nga Roxu.
Waa.
Xel bu sell.
Waa.
Daf ma wax lu ma naqari, parce que daf ma def lu ma metti sama àdduna. Rox, damay ñëw nga déglu ma bu baax li may wax. Parce que doo nekk ak nit ñuy nekk ak yow ci benn dossier, lekkuñu si dërëm, yëguñu, gisuñu, tinuñu, ànd ak yow. Nga def say tooxi duuna, ñu retourné ne tekk noppi, taxawuñu, ñu xam lépp li ci biir, ñu noppi, ànd suñu ngor, ànd suñu lépp. Yow dañu am ku ñu indexé ne moom moo rey Dieynaba, mais kooku dafa rey Dieynaba peut-être ba pare, yow nga tiim Dieynaba di ko lekk. Xel amoo xol, xel amoo looy jomm, xel amoo looy rus. Man ak Ami nga wax ni que ñun ñaar ay dëmm lañu. Ñun ñaar duñu ay dëmm, parce que yow ci ay néew ngay xëy, ci ay néew ngay gont. Soo jëlee xaalisu néew lekk ko, jëlaat ay wax yu ñaaw di ko teg ci ay nit. Xel rusoo dara, ragaloo dara. Man xam nga kañ laa la ragal? Bés bi nga taxawee nga assumé ni que yow faux compte yi nga xamante ne ñooy taf ay doomu Rox, yow yaa ko moom. Jour boobu laa la commencé ragal. Xel Rox, yaa ngi doon wax faux compte yooyu noonu ngay wax ni mooy tax sa doom moom faux compte yi. Te jour ba nga ma wanee faux compte yi, nga wan ñu ko man ak Ami, jour tudd Ami mooy benn yoon boobu ñu la gis. Dama ni la carrément xel, ma ni la daa ma ni la pourquoi ngay jël photo doomu jàmbur nga koy affiché?
Déedéet, xaaral, taxawal, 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 xaaral. Tooroodo taxawal. Tooroodo Xaaral, may ma. Non, xaaral, may ma. Parce que partie bi nga nekk dafa am importance. Kon wax ji duñ ko taxañ, dañ koy tempo tempo. May ma tuuti rek ma ñëw. Xam nga man dama jékki saay ñu ubbil ma ay faux compte Am benn faux compte, am faux compte yoo xam ne dañ ci doon taf Luka ak Gibson. Am na ci boo xam sax dañoo def Luka ak Gibson, Yàlla na ma Yàlla baal, dañoo am feebaru quatre lettres bi, daal ci def logo bi, daal di may ubbil man tamit rox lii. Am boo xam ne nag sama yaay lay taf chaque jour ak sam papa. Waa léegi dama bëgg nga ñëw ci faux compte yooyu. Waa nga ne yow dalaa woon faux compte yow nga gis ko.
Yéen ñii di bind Ne waaw, man maa ko gis. Yow ñiy bind ne que ni ñun ay complice lañu. Yéen duma leen tontu.
Non, xaaral, wuyu ma.
Xam lu tax Duma leen
Xoola, bul tontu foofu de. Non, lii may wax ni damaa intéressé.
Non, Roxu, may ma ñëw, May ma Roxu.
Non.
Man ki xola, kenn mënu ma perturber. Kenn mënu ma perturber si ñu sa li may wax damay
Non, xoola, bul tontu commentaire yi. Commentaire yi bu leen yàq live bi wala boog ñu bloqué leen. Ku commentaire lu négatif ngeen génne ko live bi, bu leen yàq sama live. Du ma ñëw sama live ba fii am lu ma bëgg a leeral ngeen ko yàq. Ku fi def lu négatif ngeen dindi ko. Continuer, chérie.
Yow Romo, na sa xel dal, man kenn mënuma disturb ci li may wax parce que ragaluma li may wax. Ndax ba may wax Yàlla daf ma dimbali, ba muy wax Yàlla daf ma dimbali, daf seede dafa amoon ay nit a toog ngay wane sa bopp. Ba nga yëkkatee nga wane ne man maa ma ne ko carrément yow Rox lan la la def ba nga koy taf. Man Yàlla moo may tax di wax, ragaluma nit, ragaluma kenn. Ma ne ko pourquoi ngay du am ak problème ak Rox? Mu ne ma daf ma neexul. Ma ne ko lan ngeen jotee? Mu ne ma neexuma, c'est tout. Mu ne ma compte yi ngay gis nii si kii man maa moom compte. Mu ibbi téléphone am wal ma compte yi. Ma ne ko lii ngay def nii du dëgg, du yoon, amoo droit ngay jël. Amee ngi toog di ma seede, amee ami sama nawle la, du sama mbokk, dañoo tase. Ma ne ko dindil ay photo doomu jàmbur ak yaayu jàmbur bii ngay taf, parce que bu doon yow la du la neex. Ma ne ko bu ñu jëloon sa doom jooju taf ko du la neex. Dindil. Ma ne ko dëgg moo neex suñu borom ak àjjuma bii ma nekk. Ma ne ko dindil photo yaayu jàmbur bii nga dugal, parce que loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Ma ne ko pourquoi ñu koy woowee Rox Sida? Mu ne ma man maa ko ko tuddee. Ma ne ko lu tax nga te moom dafa sida? Mu ne ma waaw, dafa sida kay. Ma ne ko ay xel yaa ngi xool li ngay wax bu baax, loolu du la wóor. Amee ngi toog, amee ne ko sérieusement li ngay wax nii dëgg na. Man nag amee ngi toog, ma ne ko dindil ay photo yu doomu jàmbur ak yaayu jàmbur. Man Yàlla laay xool ci li may wax.
Oui, moo ko wax.
Nii la demee. Ami yeggali.
Waa léegi nga ne benn compte bi maye nag.
Mu jël ne ma dama jël benn compte bi maye ko ak ki mu amal problème muy naaru. Ma ne ko lii ngeen di def nii du yoon. Ma ne ko man xaw ma ko, xaw ma ki ngay wax, sama yoon nekkul ci moom, sama yoon nekkul ci benn guerre parce que lii du sama life, du sama vie.
Moo nekk moo nekk compte bi nga xamante ne Riposte Snap la tuddoon. Après ñu changé ko, bi mu ko mayee ci la ko changé tudde ko Congo saa. Nga ni te yow da ngaa gis WhatsApp bi dala koo wan.
Déggoo li ma la wax?
Aha.
Man nag am ñoo toog mu ñu koy wan nii.
Dëgg la, moo ko wane.
Ma ne ko lii dindi ko, du yoon, defoo dëgg, def moo ko wan ne moo ñu ko moo ko wane.
Non, waxuma loolu de.
Ñu koy yedd ne ko dindi lii ngay def.
Maanaam Xaaral Torodo, Torodo, xaaral, xaaral, dafa am foo xamante ne dama bëgg nga ni compte bi mu mayee, nga ni daa am compte boo xamante ne da koo maye. Foofu laa bëgg nga ñëw, te foofu noonu da nga koo tëb.
Waaw, dafa ne ma dafa ñu toog man ak ami, mu ne compte bii nii naaru laa ko may, compte baa ngi nii. Ma ne ko kan mooy naaru? Ma ne ko ñi nga may wan nii xamuñu, xamuma leen. Mu yëkkati compte bi wane ko, wane compte bi, wane mot de passe bi, dugg ci WhatsApp am, génnee ko, wane ko moom ñaar WhatsApp bi mu ko yónnee. Ma ne ko lii ngay def nii waroo ko def. Amee ngi nii. Yow tamit, yow tamit man maa mag loolu.
Waaw, dëgg la, moo ko
Xam nga lu mu def noonu, xam nga lu parce que lu mu def, parce que mënul def retourné def loolu ba pare, après yow nga retourné, nit ñi xam loolu yëpp, toog nga njëkk ne yëkkati ne nit ñi ay dëmm lañu. Pourquoi mu ñuy wax dëmm man ak ami? Lan lañ ko lekkee? Ci lan lañ ko lekkee? Lan lañ ko lekkee? Ci lan lañ ko lekkee? Bi mu defee loolu, waxee loolu nag, man dama dem si ñoom ñëpp nii, ñoom modératrice yi, ma wax leen ko, ma ne leen kii remont, ma wax ko man ak ami, ñu wax ko remontada, wax ko mbaw ngaa la, wax ko ñëpp ni kii moytu leen bu baax a baax, comme que moom moo sañ a def li yëpp. Kii ragalul dara, rusul dara.
Kon Kon léegi may ma Torodo, Torodo may ma.
Torodo may ma.
Kon léegi Waa ñëwal.
may ma.
Waaw.
Loolu ba mu ko defee nii dafa demaat loolu moom xel ba mu ko defee. Torodo mi le lendemain dafa ñëw ñu def appel groupé, mu ne nañu moytu xel si xel bu fekkee, baal leen ma, bébé bi la, mu ne bu fekkee xel dafa capable jël Rox, jël ay photo doomu Rox di ko, kon ñun ñii duñu bàyyi, duñu épargner, kon kii nit ku bon la.
Kon ñu naan vous êtes tous les mêmes, on n'est pas les mêmes. Ñun ay kiiw dañoo tooñ, daf ñoo piégé. Ñun ku ñu xam dëgg xam nañ ne doxuñu si ñàkk fayda. Xel moomuñu, bu fekkoon daf ñoo moom duñu ñëw fii naan dañ koy laay fa wala dara. Xel moomuñu, lépp lu ñu wax ne moo ko def, moo ko def.
Waa léegi may ma tuuti ma ñëw chéri, xaaral. Ana kan la doom ji di jooy? May ma tuuti ma léegi. Kon xam ngeen ne keroog Xaaral, tëjal tuuti.
Man la, xaaral ma tëj.
Xam nga kon xam ngeen keroog li tax ma dem Francophonie doon rey sama bopp. Kon xam ngeen xel kan moo nekk ci ginnaawam. Xam ngeen xel kon kan moo koy fay pour laa wax mu di ma taf. Xam nga compte boobu mu ngi tuddoon Riposte Sinap. Compte boobu moom moo ma dégg ngeen ko, nee na moom moo ma tuddee Rox Sida, te tam dëgg la, noonu la demee, parce que damaa xool neexuma ko mu bañ ma, parce que man xel mu sell man munuma bëgg, parce que xam nga la moo tax munuma bëgg, xam na ne je suis très intelligente, xam na ne man damaa xam ne moom du ko baax, xam na ne man damaa xam jëwam te damaa xam ban genre la, moo tax man munuma woon a supporter, parce que sàcc la, dóorkat la, te man dama muus. Looloo tax mu ñëw attaqué ma pour rien du tout, parce que yow nit koo xam ne defu la waxu la, nga jékki saay rek daal di koy créer feebar, commencé di ko defal ay compte, commencé di jël samay doom, commencé di jël sama yaay di taf. Te nee nañ xoolal compte boobu bi mu paree après, gis ngeen ne compte bi dafa changé. Compte bi après Congo Sall tudd, parce que da koo maye. Ñii nee nañ da leen a wan. wat Waa ñëwal.
Roxu mën nga ma may? Roxu Parce que dafa am Joor, wax bi dala concerne. Joor, da nga ne boobu la ñu waroon woo Roxu wax ko. Kaay ma wax la bi ma def bu gën a grave pour wan ne man ragaluma, pour ñiy wax ni que ni seytaane lañ wala hypocrite nañ. Bi ma yëgee loolu, man dama jubale ba cybercriminalité, te Roxu am na confirmation ci li may wax. Pour ma wal la ni man amuma lu may ragal. Roxu bu yëgee loolu noonu, cybercriminalité ñoo leen ko wax. Man maa dem ba cybercriminalité ne leen compte yooyu noonu di accéléré. Man dama am ay doom, te doom yi ma am suñu defoon comme ni ma def, ni ñu def doomu Rox yi, dina mën a xari. Dama dem ba cybercriminalité ne leen compte yooyu noonu ngeen wër di ko jiiñ ñii wala ñii, ma ne ko diw mii moom compte yi. Kon ça veut dire que kon bu leen wax ni man woowuma Rox, parce que Rox aw ma ak moom relation, xaw ma ko, waxuma ko lii nii, parce que dama bëgg yéeg si live am. Man soxlawuma di yéeg si ay live pour wax wala di yàq nit.
Non, dem dem na cyber Dem na cyber ba ci làmba porte plainte yëpp.
Bu ngeen foogee dañuy yàq xel. Man damaa dem ba cybercriminalité wax fa li ngay dëgg. Rox cybercriminalité lañ koy waxee. Kon ku toog ne man dafa am benn complicité, dama joteeg moom moo tax ma éclaté wax ji wala léeg-léeg, non non. Da ngeen a ngi juum.
Non, ñoom woo nañ ma. Xam nga yow bi nga ma ko waxee, man wax naa la ko.
Rox dama insister foofu noonu. Waaw kay.
Non, moom dem na cyber. Xam nga man xel, man dama ko porté woon plainte. Xam nga man su may def samay affaire, man ci suuf laa koy def. Man duma toog fii naan je vais aller traiter justice. Man su may def, man li ma def ci suuf bari na de, mais du ma ñëw toog fii di wax, parce que man mënew ma noonu. Parce que man su may ñëw fii toog di wax, kon day mel dama ñëw pour nit ñi, te man sama bopp man laay fajal. Kii ñaari plainte laa ko dóor. Damaa def sama procuration, porté ko plainte cyber. Moo tax bi Tooro de mi ñëwee, ñu ne ko kii plainte am mu ngi fi, Rox porté na ko plainte. Tooro de ci la ñëw appuyer nag compte yooyu ak preuve yi nga xamante ne am na ko ak ki may compte bi. Comme comprendre nga, même tamit ki may compte bi tam dama ko faa porté woon plainte, parce que ñoom tamit waa cyber ñoo ngi woon ci tànk yooyu. Parce que man samay mbir man ci suuf laa koy def, man du ma bàyyi yotaa barki salaatul fatiha. Xam nga man bu may toog fi di wax naan maa ngi def lii, maa ngi def lii, kon day mel ni man damay menacer nit ñi wala dara, te man mënew ma loolu. Waa kay, mais Tooro de moom wax na loolu, wax dëgg Yàlla jàppale na ma sax nag ci côté boobu moom. Côté boobu maa ngi la ciy sant.
Waaw.
Merci
Moo tax nag, moo tax Rox ñu naan ñun ay complice lañ, duñ complice, parce que bu nekkoon complice Torodo du ko def.
Non, loolu garaaw.
Te ba mu demee de Torodo sànq nee na la sa dossier cybercriminalité diw moo ko yor, nga ne ko waa dëgg la wala du dëgg? Kon boobu Torodo waxtaan na si ak moom, def na wareefam, def na devoiram.
Waa xam naa ko.
Bu doon man la tamit noonu lay demee. Te jour boobu mënu ma woon dem, mais Torodo moo dem ak jëkkër ak Moussa, ñoom ñoo dem porte plainte, mais plainte bi ñun ñëpp lañ ci def. Yaa ngi dégg?
Kon léegi may Ma tuuti chéri, ma ñëw.
Ñun ñëpp a plainte contre moom.
Kon léegi xam ngeen keroog lan moo tax ma paas dem kon man ba Francfort. Man lu ma def rek am na lu tax man ma def ko, parce que kiy fay pour ñuy taf sama yaay, di taf samay doom ak di ma taf, yéen xam ngeen lépp. Kooku moo taxoon ma dem paas dem Francfort bëgg a daqaar ndeyam, parce que man duma tooñ. Man lu ma def rek xam naa li tax Ma def ko ak ban cause moom moo tax ma def ko. Yéen a ngi doon wax nag ay waxu parfum, di wax ay waxu iñaan. Du lool de. Lii moo tax ma déplacé wu jóge sama kër dem ba Francfort ne lu ma am jël. Lii moo tax. Parce que xel dañoo nekk de, xoola ci ginnaawam lañ nekk, dañ koo fay pour muy taf di détruire. Ñoom nag ngeen gis leen ñu toog, ngeen foog ne ah, ñii de bàyyi nañu rok sa fekk ñoom ci suuf la ñuy def. Man nag yooyu man duma ko def, parce que man ku ma tooñ damay ñëw taal sama live wax la li ma lay wax, lépp lu ma am jël. Duñu bàyyi te duñ mës a bàyyi. Xam nga ne buñ demee bay mayante ay compte, bay jël ay compte di ma taf, man lu nekk man taf nañ ma fi ay rox sida, taf samay doom, comprendre nga, taf sama yaay, taf sama papa, comprendre nga, ñu gaañu, lépp loo xam ne rek ah buñ ko defee man dinaa am lu ma metti. Ñoom nee nañ dañ koy def te fekk Yàlla moom moo leen ëpp doole. Gis nga man TikTok bi da ngeen a xëy rek ngeen gis ma fi, te man TikTok bi man lay neex ma tëj sama compte dem sama yoon, mais nekkul ay tafak ay wax lu bon looloo tax ma di fi jóg, parce que man xam naa man ki ma doon. Xel mu sell mi xaw ma ko ci maam Aadama ak Awa, te mënuma la ne lii laa ko def. Sokono stress moo njëkk a ñëw ne fii keroog bañ lay créer lool ak di la ko sosal, maa ngi ci biir appel bi. Déjà Yàlla weer na leen benn par benn. Xam nga man lii xalaatuma ko woon sax sama àdduna, bàyyuma ko woon sax xel. Te xoola compte yooyu ëpp nañ sax 10, xaw ma 20. Foo tourné ñu taf fii Luka, taf fii Gibson. Yow xale yoo xam ne ay moominu Yàlla leen. Man sama doom yi dégguñu olof, ñii boo leen leen tafoon ba suba tam ñoom yëguñu ñoom li xew. Ñoom bu sama doom yi man nëbbuma leen, parce que damay TikTok ak ñoom, parce que damay ànd ak ñoom. Man heureusement nëbbuma man samay doom. Bu fekkoon sax man damay nëbb samay doom sax ñu daal di mën a wax, mais man nëbbuma, man nëbbatuwuma, nëbbatuwuma, nëbbuma samay doom. Man bu ngeen tafee samay doom tam taf ngeen xale yu rafet, macha Allah, parce que samay doom képp ku doon yaay bëgg nga am doom yu mel nii. Ay doom yu rafet laa am, très beau, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom, di leen sang, di leen solal ba ñu rafet. Kon nag man bu ngeen tafee sama doom wala ngeen wax ay samay doom dara, man du ma metti, parce que man doom yi rafet laa am, macha Allah. Te ñoom amuñu TikTok, yëguñu ni sax yéen a ngi leen di taf, parce que ñoom ñu ngi kaf, ñoo ngi ree, ñoo ngi xappi. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum Torodo, may ma tuuti, dama xaw a jàpp instant bi. Dama dimbali ma rek, may ma 10 minutes rek ma wax, damay demaat sama liggéey.
Yow laa doon wax mu may la nga wax.
Salaamaaleykum Rox, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maaleykum salaam. Waaw, maa ngi lay fay.
Ah Di la wax massa coono ci engagement bi nga jël, di la remercier bu baax tamit nag ci déglu bi ñuy déglu nii. Di nuyu sama naataango yi, les modératrices Ami Torodo, di nuyu Remonté da Pam Maxa ex jëkkëru Jeyna ba, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di wax nit ñi rek nañ bàyyi tooñ, nañ bàyyi tooñ doomu jàmbur ñi nga xam ne xamuñ fuñ leen boote, xamuñ fuñ leen jëlee. Kuñ gis taf, kuñ gis wax lu ñaaw, kuñ gis def lu ñaaw. Képp ku nekk ci TikTok bi tey di xool live Rox bi, war nga jàngat ci live Rox bi. Tooñ baaxul. Xel bu sell li ko indi li lépp tooñ la ak def lu bon. Nit doomu aadama xamoo fu ñu ko juree, xamuñ ko boote, bàyyi ko mu dem. Boo mun a defante ak moom teraanga, bàyyi ko mu dem ngir Yàlla rek tax. Xel bu sell laal na ba laal sama doom joo xam ne ba muy raam laa ko gëj a gis. Trian na ba trian waa Atlanta, waa Ohio, waa New York. Xel bu sell fu nekk moo ngi fa cëpp taatam di wayaan di ñaan.
Ne ko mu jël Nabu. Nabu mu ngi demandé na jël Nabu.
Comprendre nga Rox?
Waa.
Ñun nag ay jigéen ñoo xam ne ni la yu nax la daal, te xel bu sell daf ñu bett, dafa jaar suñ kaw, utiliser suñ xel, dox ci suñ mayin, ñun ñuy ŋàmmaaral di ko xool, mel ni dañoo liggéey. Mu laaj cagnotte ñu joxe, mu teg live am ba ay 6 heures du matin, nga xam ne da ngay coupé live bi, sangu dem liggéey, ñu toog di ko xool. Jéemuñoo gëstu, jéemuñoo xool, jéemuñoo xalaat xel bu sell fan lay jëm ak ñun. Ñun daal njort bu rafet rek lañ amoon ci moom ba mu def ñu li ñu def. Gis nga Roxo, may ñëwaat ci Torodo mii. Gis nga Torodo daf laa defal loo xam ne nii jàmbaar dëgg moo koy def ci yow ak sa diggante xel bu sell. Gis nga fit ba mu am dem ba ca commandant expliquer ko, ba dem ba ci kii laba moom expliquer ko, bu ko neexoon bañ ko ci fekk, ndax yow Torodo xamuloo nii dadam nii def. Dafa fekk yow ngay jigéen mu xeex loolu. Gis nga ba mu jógee ci bi mu jógee ci tudd ami bi la ma woo téléphone, man mi moom ngaa la ne ma assu, ne ma assu, man ko naa, mu ne ma xel bu sell xam nga ne compte TikTok am yëpp yu faux compte, faux compte yëpp Moom moo ko moom. Ma ne ko nga ne ma lan? Mu ne ma kii imbécile la, doomaraam la. Ma ne ko waaye digaaleel na ko Rox. Xam naa ne tôt ou tard moom Rox dinañ daje. Est-ce que comprendre nga ma?